Rek ci sëñ Xaadim laaj ko 1946 mooy daje bu njëkk bi. Tey jii ñuy fàttaliku bés boobu, ñu bëggoon a laaj rek kañ ak fan ak naka lañu la kañ lañu njëkk a màggale la Cheikh Béthio njëkk a màggal rencontre bi nga xam ne nii moom la ñuy fàttaliku tey, muy 17 avril 1946, ak fan ak naka.
Bismillah. Barkeb Serigne Saliou Mbacké. Ñoo ngi nuyu mbokk jullit yëpp ak mbokk taalibe yëpp, di ñaanal Cheikh Mountakha suñu borom yàggal ko fi te defal ko wér. Di ko ñaanal Serigne Cheikh Ahmadou moom Serigne Saliou suñu borom yàggal ko fi te defal ko wér. Di beral nuyoo Serigne Saliou ci ndigal mi fi teewee si ndigalam, te di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér. Di sant suñu borom bu baax, tey nuyu képp ku toog si plateau bi ak képp ku ñu seetaan ak fépp fu waay nekk si àdduna rek, ñu ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm ak tawfiix. Ñu ngi sant bu baax sëñ Abdoulahi Lam si kàddu gu rafet gi ak kàddu yi nga xam ne jot naa jib si jotaay bi. Ni nga ko waxee, laaj ñu lu jëm ci Serigne Cheikh Béthio Thioune, ñu sawar see tontu lool. Ni ko suñu jëwriñ leeralee si taarix bi, du jot du aajowoo ñu siy del siwaat, waaye ni mu ko waxee rek, bis bi ni mu dajeeg Serigne Saliou demoon na ba jëmmi jamono, ndax ni mu ko nettalee di nga si dégg ne kon si zaahir dafa fekk mu doon tuut tànk, ndax 8 at la ko fekk mu am. Bi mu demee, ndax lam doon wax rek, damaa jàppi woon Serigne Saliou Serigne boo xam ne saa bu ma amee soxla ñëw si moom mu ñaanal ma. Ma dem ba xam ne kii kuy dimbalee la bisub ëllëg, ma del di yees luwaat sama njébbal ci moom, fas yéene koo topp ni taalibe di toppee sëriñam. Xam naa danañ ci dikk si biir jotaay bi. Suñ diggee si seen diggante ñoom ñaar. Damay ñëw si taarix bi
incha allah.
Bi mu defee loolu si la yittewoo woon xam bis bi, ngir saabu bis bi delsee mu sant si suñu borom, ndax moom ay mbiram suñu borom Serigne Saliou da koo jagleel mu jëm si ak cant. Bi mu yittewoo xam bis bi si la ko laaji Serigne Saliou, mu xamal ko ni at ba Serigne Mouhamadul Moustapha làkkoo ba si déwén si la. Mu def si calculam xam ne sëñ Mouhamadul Moustapha mi ngi làkku 1945, kon moo xam ne bu si déwén sa moo doon 1946. Te xam na ni it ci jamonoy cooroor la nii mu ko waxee, waaye si biir li tax mu xam ne 17 avril la, taxagul woon mu xam ne bis bi 17 avril la tombeel. Mu yitte woo koo xam lool, waaye Serigne Saliou dafa am lu mu ko waxoon, daf ko ne da nga gént, danañ la géntal. Si ni mu koy misaalee si ñoom ñaar seen diggante ba waxoon na ko ñaari ndabi ndox la. Dafa mel ni nga jël wattu ndaa di tànk si bii di def si bii, mënoo see xam lu tuutee lu dul tokk yay tokk si diggante ñaari ndab yi. Sa la ko waxoon na da nga gént, danañ la géntal. Si la cheikh bi féetewe woon si këram gi ñuy wax kër Soxna Aysa, si soxnaam yi. Ñu ngi leen di nuyuwaale en passage. Soxna Aysa daal di gént ñu wax ko 17 avril. Bi mu yeewoo mu wax ko cheikh bi, cheikh bi ne ko xamoo bis boobu, man maay ki ko xam. Sa la xamee ne bis ba mu dajeeg Serigne Saliou ma nga tombeeg 17 avril, mu tàmbali di ko màggal. Di ko màggal nag, tàmbali gi mi ngi nekk vers 2005 2006. Mu tàmbale woon ko def ko ci goox yi, daanaka daara ju nekk goox ba nga nekk nga def ko ci. Ci la ko yóbbu nag Madinatu Salaam ci 2006 bi moom. Ci la ko yóbbu Madinatu Salaam. Fekk jamono boobu mi ngi soog a sanc dëkk bi mu tudd Kër Sàmba Lawbe, ndax dëkk bi sancoon nañ ko lu yàgg, ndax fa la ganesee àdduna. Waaye foofu la fi soog a sanc ji moom, ànd ak taalibe yi nekk fa. Mu defee woon ko si biir këram gi, si kër gu yaatu googu si penc mi. Si la ñuy dox nag si jamono ñu koy gën di yaatal, di ko gën di yaatal ba mu yegg si fii. Kon tàmbali question bi lii la ñu amoon lu ñu siy jotal di.
Dogal kàddu gi foofu ba mu dellusiwaat si ñun.
Jërëjëf sëñ Khadim. Ne naka naa ñu wéyal waxtaan wi rek diggante cheikh bi ak sangam ba Serigne Saliou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim. Dañuy wëlbatiku ci jëwriñ rek laaj ko lan la xam ci diggante cheikh bi ak Serigne Saliou.
Maa ngi sant Yàlla bu baax. Xam naa am na loolu dinaa ko leeral ci sama dikk, ndax bi ñuy wax ne naa ñëw dan maa waxtaan loo woon rek ci Ahmadul Xadim, moo taxoon ma dikk, waaye waxuñu ma woon ci dikk gi bis bi ñuy defal Cheikh Béthio ngir ñu waxtaan ci.
Kon danañ dellu siwaat ci yow ci kanam tuuti incha allah. Ñu delluwaat kàddu gi rek cheikh bi, ñu ñëw ci diggante Cheikh Béthio ak Serigne Saliou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim, ndax cant gi yi nga xam ne nii moom la ñuy sant tey mooy ñeel sangam ba di Serigne Saliou Mbacké Ibnu Cheikhul Khadim. Kon ñu ñëw ci diggante boobu nga xam ne nii li olof di wax rek, lu yëngu la ko yëngal la ko ëpp doole.
Waaw Père Lam, day mel ni laaj bi mën naa ni daa ëmb lépp, ndax diggante boobu lu bëri da cee feeñ. Waaw, ndax Serigne Saliou Mbacké ba mu koy seexal dafa wax ci seen diggante, ndax def ni ko bis ni tey en 1987 def naa ci yow lii ñuy wax ak cheikh. Sëñ Béthio na ko Mbacké moo lu di ak cheikh, mu ne ko du loo mën a xam, waaye na nga jàpp ni man ak yow dañu mel ni ñaari ndabi ndox, ñu jël may jël wattu ndaa di tànk ci lii di def ci lee, mu ne su tee xam lu dul toq-toq yi toq ci ñaari diggante ndab yi, loolee la ci mën a nit mën a xam. Di nga gént, dinañ la géntal, di nga dégg, di nga gis, waaye lu muy rëy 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 jàppal ni mooy toq-toq ndox yi. Ñoom ñaar seen diggante maanaam ci loolu lañu njëkk jàpp ci saayir ni lu ñu mën a gis, waaye lu ci lu mu firee ko yaatu na yaatu goo xamante ni mënees na cee wax fii ba suba te du jeex. Ndax ba sëñ Béthio ba mu jébaloo ci Serigne Saliou la ko bëgg, la ko sopp, la ànd ak moom, musul tàggook moom. Serigne Saliou bëgg ko xeetu bëggeel goo xamante ni teg ko fu mu tegul kenn. Mel na ni Serigne Touba dafa sanc yoonu murit. Serigne Saliou keroog ba muy toog nekk xalif général des mourides dafa ni damay fas yéene yeesal yoonu murit. Yeesal lu ñuy yeesal mooy lu rab, te kay yeesal mooy ki moom yoon wi. Wane ni mooy Serigne Touba, te da cee bokk ni mu wanee Serigne Touba mooy nii mu seexalee Serigne Béthio. Ndax ak ceex Serigne Touba nee na fa ma ko jëlee dogguma fa tànku góor yàlla. Na mu seexalee Sëñ Béthio, ana nan la seexalee Sëñ Béthio? Ñu xoolaat foofu ni ci taarix ña àndoon nag Sëñ Touba te Serigne Touba seexaloon leen bokkuñu doxin ak Sëñ Béthio, ndax moom daa jàngi nasaraan ba doon administrateur civil haut fonctionnaire, demul ca daara, rootiwul, taxañiwul, jàngul alxuraan, jaarul fa ña doon jaar ba Serigne Touba seexal leen. Serigne Saliou seexal ko ba noppi. Boo xoolee maanaam Sénégal fu gën a sori, coin bu gën a sori, di nga fa fekk enseignant wala militaire, di nga fa fekk école, nit ñi jàng nañu nasaraan. Kon ngir mën a wax ak ñoom bëgg leen dimbali, faaw nga jàng nasaraan. Mu def ci moom ak ceex, mu doon ab chef di ab cheikh, te it mu doon loo xamante ni lu nit mënta xam, ndax saa su ne mi ngi jël ay cër di ko jox, mi ngi wax ci moom loo xamante ni yuurub doomu aadama mënu ko expliquer. Xam-xam ci Serigne Saliou kenn mënu koo xam seen diggante. Sëñ Béthio daan nañu wax nii moom de Serigne Saliou lu mu def ci man ak sama digg ak moom, yéen gëm leen ay waxam te xam ni bu leen gis sama jëmm, ndax bu leen ma gis xool leen ki wax mooy kan, ngeen jéem a xam ka wax mooy kan ak la mu wax. Te loolee kat ku ko bëgg xam da ngay jébbalu, di jëfe ay ndigalam, di bàyyi ay tereem. Loolee moo la mën a may xam-xam ci moom, waaye du xam-xam bu ñu jàngale ci école wala ci daara. Serigne Touba ay mbiram sut na yurug doomu aadama, da ngay tàbbi ci moom mu lay digal.
Ngay def, mu lay tere ngay bàyyi. Loolu yi moo lay may xam-xam gu ñu def ak leer ba nga mën a am loo xam ci moom. Mel ni ñoom ñaar seen diggante, dëgg Yàlla, lu bëree bëri luñ ci mën a natt bëri na. Kon foofu rek laay ci yem. Waaw, te joxe kàddu gi ba mu ñëwaat.
Waaw, jërëjëf jëwriñ, ñu delluwaat kàddu gi Nene.
Alors justement, di leen rappeler rek ne que yéen i tamit ci waxtaan wi ngeen bokk. À chaque fois su ngeen duggee, Cheikh Sarr dina leen teral. Xam naa laata ñuy dem ci fi Fat Thiam sax, dinañ xool ndax am na ku nekk ci ligne bi. Di leen rappeler rek ne que dinañ dem Medinatul Salaam, ànd ci ak